جلت عن الثغر والنسم. مقامات خير الخلق، مقامات خير الخلق. Mbooloo mi, ana soppay Seydina Muhammad? Ku ci gën a bëgg Seydina Muhammad, ku sopp Seydina Muhammad, ku sopp yaa Rasulallah. Maqaamatu xayrul xalqi al xayru rabbim muxaybatun fal taqraaru sooratu najmi. Muhammad al Muxtaaru laa xalqa. Yàlla dootul bindu ku mel ni Seydina Muhammad. Muhammad al Muxtaaru laa xalqa misla alayhi salaam man loxol amru kallumi. Muhammad al ma'ruf maaxin wa maanun wa bi asi maxsuusun masuunun anil wasmi mujibun mujabun murtadan mulikul hidaa mubiixun wa mab'uusun ila rabbi wal ujmi mudiyun jala ana dujana muhallilun. وإنك لا على خلق العظيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وإنك لعلى خلق العظيم. وإنك لعلى خلق عظيم. يقول لسان لكل قديم ما كان الأقدار بلا يسار. يقيني إلى الجنة باخ يخيبني إذا هو بالمختار كليتي يخي. ملكت بالرب المخجل الموجوع اليمين بمتيلتي أنزا أزال فالقى الخمي. مرامي وجاتي لربي تواجه بأمد وشكر وولي كان بسكمي. مرادي مرادي كوني عبد ربي قديم من وخاطبه بشكر والعرب ساسمي. مزاياك يا كلي لدى الكل قد جلت ولكن له جلت عن السور والنسم. مقامات غير الخلق، مقامات خير الخلق. Mbooloo mi, ana soppay Seydina Muhammad? Ku ci gën a bëgg Seydina Muhammad, ku sopp Seydina Muhammad, ku sopp Seydina Muhammad. Maqaamaatu xayrul xalqi al xayru rabbihim muxayabatun fal taqral suuratu najmi. Muhammad al Muxtaaru laa xalqa, laa xalqa. Yàlla dootul bindu ko mel ni Seydina Muhammad. Muhammad al Muxtaaru laa xalqa. Yàlla dootul bindu ko mel ni Seydina Muhammad. Muhammad al Muxtaaru laa xalqa. Yàlla dootul bindu ko mel ni Seydina Muhammad. Muhammad al Muxtaaru laa xalqa mitlo alayhi salaam man loxol amru kallumi. Muhammad al ma'ruf maaxin wa maanun wa bi isi maxsuusun masuunun anil wasmi mujibul mujabun murtadan mulikul hidaa mubiixun wa mabuusun ilal urbi wal ujmi mudiyun jalaana dujana muhallilun مليق ومقسوم من الناس والوهم مدينة علم المرتجل ملة لنا دريء ومنجن من سنوبي ومن سلمي ما لا عني بالنبي كل فاسد وسرت به عبدا خديما بلا خم من الله رب العرش أبخي صلاته بتقديمي للمستوى مختل اليوم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام جم وسلام خيول وسلام مچ على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sëñ Mbàkke Musaa ba ngam na baar ba machine ba joow na soobu leen jam gaar ba. Mbooloo mi, mbooloo mi, ku bëgg Sëriñ Fallu defal nii say baaraam. Ana soppalaaji Fallilu, ku bëgg Sëriñ Fallu, ku bëgg Sëriñ Fallu, ku bëgg Sëriñ Fallu, ku bëgg Sëriñ Fallu, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw, nuy sant Sidi Fallilu. Jóg leen taxaw, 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 nuy sant Sidi Fallilu. Guddeeg bëccëg nuy sant fii di Fallilu. Saalika fadlulaahi yu'tiihi man yashaa. Yàlla ko fal, nee leen ko Sëriñ Fallu Mbàkke kasa. Alaaji Fallu Mbàkke du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu may la géejal. Bàyyi Cheikh Abdou Karim Mbàkke xanu la. Ana Ahmaduna al Muxtaaru ma ko way. Yow Seexuna Fallu yaa moom ya fi may ma ci la. Lawlaa ka Seex Fallu, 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 lawlaa ka Seex Fallu. Ku sopp bàyyi Sëriñ Abo Mbàkke defal nii say baaraam. Lawlaa ka Seex Fallu xeewali wal wali kol bun wal waleete. Na ngeen way Seexuna Fadala fadlun asimun sarifun faarisun fadlun Mbàkke mbo soowela kii moom yi tamay wasala lor dem na, lor dem na xewali baawaan, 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 lor dem na, lor dem na xewali baawaan. Ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke defal nii say baaraam. Lor dem na xewali baawaan, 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 lor dem na xewali baawaan te dootu jeex abadan. Ku sopp Seex Fallu jógal magal ko, wat naa ne faaw kon ngaraw samaas ga.
Ku sopp Sëñ Fallu jógal magal,
Jógal magal ko, wat naa ne faaw kon ngaraw. Ku sopp Sëriñ Fallilu, ku sopp Seex Fallu jógal magal ko, wat naa ne faaw kon ngaraw samaas ga. Ku sopp Seex Fallu jógal Sëriñ Fallu bàyyi mbeen, wat naa ne faaw kon ngaraw Sëriñ Fallu bàyyi mbeen. Saalika fadlullahu yuqti man yasa, saalika fadlullahu yuqti man yasa. Yàlla ko fal ne leen ko Sëriñ Fallu ak sa saal
Fadlullahi yu'ti man yasa,
man yasa. Yàlla ko fal ne leen ko. Ku sopp Sëriñ Fallilu, saalika fadlullahu yuqti man yasa. Yàlla ko fal ne leen ko Sëriñ Fallu ak sa saalika fadlullahu yuqti
man yasa,
man yasa. Yàlla ko fal ne leen ko Sëriñ Fallu ak sa saalika fadlullahu yuqti man yasa. Yàlla ko fal ne leen ko Fallu ak sa
Fadlullahi yu'ti
yuxti man yasa. Yàlla ko fal ne leen ko sal ku fallu fal nga fallu. Yàlla ko fal ne leen ko Sëriñ Fallu ak sa. Yàlla ko fal ne leen ko Sëriñ Fallu fal nga fallu, Yàlla ko fal, ne leen ko Sëriñ Fallu akasa. Yàlla ko fal, ne leen ko Sëriñ Fallu akasa. Mustafa alfil wara man saka annal Mustafa warisal xadima wilayatan domo di baay.
Fil wara man saka annal
Cheikh Modou Moustapha wilayatan domo di Cheikh Moustapha alfil wara man saka annal Mustafa warisal xadima wilayatan domo di baay. Waa ana soppay Tuuba ci kanam yi, ana soppay Tuuba ci kanam yi. Aca nabir nabir nabir. Bismillahi moo du wax lu jar di wax tama di wax na ñépp xam ne jar na wax lu jëmetu.
Touba ca kanam.
Ah, dama bëgg nag danoo nekk ci en direct. Ana soxna Fatja bàjjan ñëwagut. Dama bëgg ñun ñëpp ñu yëkkati Touba ca kanam ca kaw. Maa ngi ñaan ci barke Serigne Touba ku ci feeñ yàlla na boon na booti ci barkab soxna Jaara. Ana soppe soxna Jaara yi. Animateur bi wàññil meko bi rek borom rajo yi. Bismillahi moo du wax lu jar di wax tama di wax na ñëpp xam ne jar na wax lu jëmetu.
Touba ca kanam.
Yéen xanaa da ngeen a naanagul café. Bismillahi moo du wax lu jar di wax tama di wax na ñëpp xam ne jar na wax lu jëmetu.
Touba ca kanam.
Na ñëpp xam ne jar na wax lu jëmetu. Waaye na ñëpp xam ne jar na wax lu jëmetu. Ay waaye na ñëpp xam ne jar na wax lu jëmetu. Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. Na ñëpp xam ne jar na wax lu jëmetu. Waaye na ñëpp xam ne jar na wax lu jëmetu. Ay waaye na ñëpp xam ne jar na wax lu jëmetu. Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. Na ñëpp xam ne jar na wax lu jëmetu. Mbaloo la moom politique ñu tapaalewul tanaaxew fon maana tollu noo nge saytu na jëmetu. Ah, noo ngi noddu ndeysaan. Léegi nag léegi moom noddu gi day gaaw lool. Jërëjëf, bisimilah.
Ñu defaru joxe waxtu yi ne liggéey bi.
دارين عني عما.
الله يا واب يا أهل الرفيق
بيعلك اليوم أنفى تاريخ
بحرمة المصطفى المقرب
ولا وسب وسار الرجب
جدلي بالتقديم والتصديق
بحرمة المقدم صديق
ولي يجد بحق والتوفيق
بحرمة موفق فاروق
ولي سادة الدارين
بأخ عثمان أخ النورين
ثم بحرمة إمامنا
ناري هب لي في دارين ستا يعتلين.
يا ربنا يا ربنا
يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نصمنا
بحرمة الحسن
والحسين ما حرمة كل من إلى سب الجمام
وحرمة البنين والبنات
وحرمة الآل مع الزوجات
وحرمة الرسل
والأنبياء والحلماء مع الأولياء.
وحرمة الملائكة الحر
الكرام، وحرمة الكعبة بيتك الحرام،
وحرمة البيت المقدس
العظيم، وبمدينة رسولك الكريم،
وبيتك المامور يا ربي
وما يسره من مالك فوق سماء.
وجاء كل سعد من ساره أو مرشد أو عابد أو ناسي، وجاء كل من إليك ينسب. هب لي ما منك جميعا نطلب، ولتكفني جلة ما أوصو من سرينا بك يا معيذ. فلتجمع بيني هنا
وبين ما يسوقني إليك حيث لما،
وكلما أنك يا
يا بدي فلتفرقا بيني وبين السرين.
أنا الذي أسلمت وجهي
هنا إليك عاصم الخدا نوصنا،
أنا الذي لست عميل أبدا
إلى سواك هنا ثم خلا.
لملا وأنت ربي الوكيل،
وأنت حسبي فلا أميل.
يا بر أنت ربي الوهاب،
وفي فتوحاتك لا أرتاب.
يا بر أنت ربي الوسيل،
وأنت عندي فلا أخيب.
يا عدل أنت ربي المدافع،
وأنت عندي فلا أدافع.
يا أنت ذو الجلال الواسع،
وأنت عندي فلا أنازع.
يا رب أنت ذو الميال الواحد، وأنت حسبي فلا أكابد. يا فرد أنت ربي المدافع،
وأنت عندي فلا أواسد.
يا فرد أنت سنة يا ماجد،
وأنت عندي فلا أواسد.
مولاي أنت سنة يا نافع،
وأنت عندي فلا أخاتب.
أنت الذي تولي معيبك
هدى، وأنت عندي فلا أبخي سوى.
فمن حماية ليكن عندنا لين
عن كل سناب وزور كل عين.
ولتكفني يا البقاء والخدم،
هذا الذي ماس إلي بالخدم.
وسر من يركب ساسلاي،
وسر من يطير ساجناي،
وسر من يئس بالكلام،
وسر سدج والخيام،
وسر من ينفس في الرقود، وسر زائر وزي جودي. بك أخذت يا إلهي الأسدا، وآية وأغربا وأسودا، واخدا ونافذا وزارعا، وائلا وسائرا وتارخا، والإنس والجن معنا نوان، جميع من خللهم في مالا، بألف ألف
لا حول ولا قوة إلا بالإله سلولا.
ونجني من شر ساكن
البلاء، وشر كل والد وما ولد.
ولتكفيه شر فم
وعيني، وكل من قصدني بالعين،
ولتكفني شر فم وعيني، وكل من قصدني بالعين. ونجني من شر كل
سالم، وشر كل جاهل وعالم،
وكل شامت وكل ناطق، وكل مارخ وكل تارخ، وكل عرسل وكل
فادل، وكل خير وكل شاعر،
وكل تائر وكل ماشي، وكل خامل وكل فاز، وكل عاشد
وكل شاني، وكل جبار وكل جاني.
ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن الماء شيطان المريد، وشر ذي القرب وشر النائم،
والأر والبرد وشر الماء،
وشر الدنيا وإني أبد، وتير الخلب وشعي الجسد، وأملي الخيام في الليالي،
والزوم في النار بالإكمال.
وخلي من الرجائل وكل مجمل بالفدائل وشكل بي وافتح ربي ليا فذا المبين لا يرى لمثليا ولي مساقة ونورا وفي الصراط يسير المرورا وبي سكرا
بسكر كل حين وحدني من جملة المقربين.
ولا تسل يا مالك الدليل وعيش بني وكن خليلي وعلمني من لدنك حلما أتى أسيرا راسخا خدما وكن معيني على
سيتاني ونفسي والخلق مدى الأسمان.
ولي في الدارين كن
وفي مالي لا تسل ملاسا
وسفيني خلبا وخلبا ولي ترخية وغبا وكن ولي في الحياة والدا موت وفي القبر وفي الأرض قدا ولا تصلي في سؤالها
وافسا واجبا وراضيا
وجاسبا ومرشدا معلما وقائدا إلى الهدى مكرما وهاديا وناصرا ومنفا
بكل من ينفعني وبالتفا
وبسلك المسالك الخلاص
ولتكفني عن جملة المعازم.
وبسلك رب التاريخ الأولياء النجباء المخلصين الأصياب وأولني سادة رسورا سخاوة من بهدها أو دررا ولتثبت
بك في فؤادي حب خير الخلق في التمادي.
ولتثبت حبك في
فؤادي حب خير الخلق في التمادي.
وحبالي وسبي
الجميع ثم تعب كل مسلم متين.
يا ربنا يا صلاة يا
أجبي توسلي بالمصطفى المنتخب.
ثم ليس لي خير الصلاة تقودني إلى ملاقاة الهدى ولتغنني بحب كل مسلم ولا جنا من سر كل مجرم وأغنني بتاعة
ولتكفني عن المعاصي وجميع الفتن.
ولتخرج الأخيار من فؤادي ولتدخل الأنوار في هيادي وكن معيني على ما يسلم ولتكفني جملة ما يخبئ ولتغنني دقائق الأسرار من علمك النافي والأنوار وأبي اليقين وأبي اليقين
والإرفان والسوق والغفران والرضوان
والاستقامة على
العبادة والكسب والإيان والسعادة.
وأجل عن أمة خير المرسلين وفرجا جميعهم جميعا يا غني وروى باري ثم عافي كلهم وناجي والتبي واغفر لهم ويلي يا ربي من عاصم
الباب عندك عسل ونصيبا في التمام.
وجلني يا ربي من عاصم
الباب عندك عسل ونصيبا في التمام.
وجل جميع ركاتي
لك وسكنات تاحة بفضلك.
وجل آياتي ومماتي
في سنن والفرد والمندوب سرا والا.
وجل مماتي راتا
من نصاب ومن جو ومن خرام ووساب.
واملي هل كله
مقبولا حتى أكون مقتدا مقبولا.
ومسكني المسكن المبارك وسيرا لذلك وناسكا أدعوك أن تجلو دار التقى والحلم والدين ودار الارتقاء وجنة لسالك مريد وجنة لناتك مريد ومنفعا لكل هاد مسلم.
ومدفعا من كل حاد مجرمين.
واجة
لمن بدفن ارتدى وحجة على مخالف خدا.
ومطلبا لتات الرحيم
ومهربا من طاعة الرجيم.
ومسلكا لسبل اتباع
ومدركا لسبل امتداء.
ومسكنا لجلب كل خير
ومسكنا لدفع كل دير.
وسببا لفرق خير
الخيب. وسببا لدفع دير العيب.
وأنه يظهر رزق وأمان ورامة وساعة كل أوان. يا دافع الأسواي والأكدار بالمصطفى فكل سوء داري. واغفر لمن بنوا بنا
ربيع واغفر لمن أمرهم بجميع
ولجميع
من آنهم على بناء الذي بفضلك تلا.
واغفر لكل من بها قد سكنا
وللذي لا لخير ركنا.
ولتجعل لا ساعة الامتلاء
نورا ورحمة بالانتهاء.
ورزقا على لبن
في النصر واليسر على التوالي.
وليجثي به من ينفع
ورمة السيف بقلب يخصم.
وليا في دعاء
يسمع مع الخناعة بالنفس تسبو. وزوجة صالحة تعين هلا تخاول بالريا معين.
وزوجة صالحة
تعين هلا تخاول بالريا معين.
وأسبلا كالنفذ
أبد هل يا ما جملة علي يا شمد.
واضرب سرادقات
على داري وما فيها جميعا مسجلا.
واضرب سرادقات
على داري وما فيها جميعا مسجلا.
وتدخل الجميع في
مكنون خيبك واجمع عن الفتون.
ولتدخل الجميع في مكنون خيبك واجمنا عن الفتون. وعن شرار الخلق ورسايا والجن والشيطان والبلايا. وعن شرار الخلق
ورسايا والجن والشيطان والبلايا.
وامرني بالتقى ونور وسود والورع في دوري. ومسكن المسكن الغفران ورشد والإرفان والرلوان. ودار إخلاص وصدق
ووراء ودار سنة ومنج من بداية.
واجل دابا مسكن
تعلمي وموضع الفكرة والتفاهم.
ومسكن الإنسان
والتعليم ومسكن التذويب والتبعين.
وجعل مسكن الخروج من سلام للنور وفي كل من سلام. وجل دابا مسكن اتباعي لسنة لا مسكن ابتدائي. وجل يا ربي
بمسكني في أرضنا لك وللمعزين.
والدعم داري
عن الفجور والفسق والباطل في الدور.
وأنفي الوباء
والبلايا كلها عناوته صربها وأكلا.
وجل ريمنا
ريما آمنا وكن بعصي كفيلا دامنا.
واجلب لها الخير من الجهات
أسد وفيها أن العافات.
خذني عن الشيطان يا جليل
ومسكن.
Bu sàkkoo bay dafay naataat, Sikar kat leeru buur lay naan, ca kaasum buur ña lay naane. Bismillahi ma ñëwaat fenti bayit ndax nu xamaat kuréel bu mag ba jar wayaat tur waa di Tuuba ca kanam. Bismillahi lay dale ndaw lu ci doore dootale delloo te way ta fàttali sunu liggéey ba ca kanam. Bismillahi lu ci doore dootale dellooti way ta fàttali kuréel bu mag ba ca kanam. Kuréel bu mag balaa di way seenu jëfin kat day raray, seenu doxin kat day raray, turwaa di Tuuba ca kanam. Kuréel bu mag balaa di way seenu doxin kat jar na way, seenu doxin kat jar na way, turwaa di Tuuba ca kanam. Mbooloo mi tey ma wax lu leer ndax sun liggéey bi moo ka leer. Xanaa gisoo yi lumière yin def ci Tuuba ca kanam. Mbooloo mi tey ma wax lu leer ndax sun liggéey bi moo ka leer. Xanaa gisoo yi lumière yin def ci Tuuba ca kanam. Tey waxuma ku nekk seer, xoolal ma yi dispensaire te jumtukaay ya yëpp a seer, jëf leen a jëf te jëm kanam. Tey waxuma ku nekk seer, xoolal ma yi dispensaire te jumtukaay ya yëpp a seer, jëf leen a jëf te jëm kanam. Xoolal ma tey tàndarma yi ni ñu ko def ci mbedd yi, mu taaru lool, seen yéene ji rëy na ci Tuuba ca kanam. Jumaa ja seen jëfa nga fa, armeel yi seen jëfa nga fa, foo xool ci Tuuba gis nga fa liggéeyu Tuuba ca kanam. Jumaa ja seen jëfa nga fa, armeel yi seen jëfa nga fa, foo xool ci Tuuba gis nga fa liggéeyu Tuuba ca kanam. Kon farlu leen ci lu ñu laaj, 1000 képp rekk lan ñu laaj, bul xaar murit ñu di la laaj, jàpp ci Tuuba ca kanam. Kon farlu leen ci lu ñu laaj, 1000 képp rekk lan ñu laaj, bul xaar murit ñu di la laaj, jàpp ci Tuuba ca kanam. Jàpp mu dem, jàppul mu dem, ñëw leen nu maase ànd dem, nu dese sag ba bokk dem te dëkke Tuuba ca kanam. Jàpp mu dem, jàppul mu dem, ñëw leen nu maase ànd dem, nu dese sag ba bokk dem te dëkke Tuuba ca kanam. Jaaraama gaayi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaayi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën nag seeni kem bég leena bég. Lii fàggu sax mayewu ko, yitte jure yi mayewu ko, pexe mu jang mayewu ko, mbay do mayab nawet bu jag. Lii fàggu sax mayewu ko, yitte jure yi mayewu ko, pexe mu jag mayewu ko, mbay du mayab nawet bu jag. Ku Yàlla may ci sang yi, sang ba gën ci sang yi, may la nga gën ci donga yi, nga xam ni ak baaxama nag. Yéen a gënub sëriñ ku ne, yéen a gënub murit ku ne, sëriñ bu nekk xam na ni yéen a gënoon ni tam wu dog. Asaka daala ki sarax lab donga daa boole di jox ab sëriñam te di ko wax, sëriñ bi moo ko mata yëg. Bennub sëriñ masula am ku koy jox ak jur ak mbiram, daray sëriñ bi am ñoñam, ku weddi lii mataalak. Sëriñ bi daala masa am ku koy joxal jur ak mbiram, di aw ndigal def ko boroom, di boole guddee ki bëccëg. Jomb ko ngir def na lu kenn defu teyit, jëf na lu kenn jëfu teyit, dem na fu kenn demul ba ñëw ñuy soog a jóg. Ku jóg di daw dootoo ko jot, ku waru fas dootoo ko jot, ku war saxaari doo ko jot, fa mu ne Yàllaa ko fa teg. Ku wax lu dul amul moroom, tafa mbiram jébbal ko moom, aw ndigalam def ko boroom, yàq na fenu ngetagak. Yàlla na nu boole nun yërëm, faw tamay ñu ngërëmam, fegal nu ak mooy ndigalam, tegu ca kaw tegalam. Yàlla nu boole nun yërëm faw.
Yëngu déggul fenn kuy baj bajee ka bañ, mu xëy déglu déggul fenn kuy baj bajee ka bañ, mu ñibbi këram daana nangoogu lu yàgg daal, lu man di xew ak luy am ma topp ci man di way. Diw pëkka bés ndax may la ramburu seefa daan. Diirub 7 at lañ yóbbu Amaduna, muy woor ba ngoon ta du ama tàndar ma bum mën a ñam. Diirub 7 at, diirub 7 at, diirub 7 at lañ yóbbu Amaduna, muy wor ba ngoon ta du am tàndar ma bum mën a ñam. Diirub 7 at, diirub 7 at, diirub 7 at lañ yóbbu Amaduna, muy wor ba ngoon ta du am tàndar ma bum mën a ñam. Diirub 7 at lañ yóbbu Amaduna, muy wor ba ngoon ta du am tàndar ma bum mën a ñam. Diirub 7 at ci nattu teewu ko woon di way borom beg Rasulillahi mi di ndawa. Diirub 7 at, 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 fu mu toll baat ba diriir, ku mel ni Xaadim Rasul ba dootu gis ku ni mel. Diirub 7 at, fu mu toll baat ba diriir, fu mu toll baat ba diriir, fu mu toll baat ba diriir, ku mel ni Xaadim Rasul ba dootu gis ku ni mel. Diirub 7 at ci nattu teewu ko woon di way borom beg Rasulullahi mi di ndawa. Ñun rek a am Tuuba, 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 ñun rek a am ñun rek a am Tuuba, ñun rek a am ñun rek a am ñun rek a am Tuuba, ñun rek a am Tuuba, ñun rek a am, ñun rek a am.
Tuuba, Tuuba, Tuuba,
Ku amul kenn amul, fonk ko mooy la ca war, lii rek mooy sunu ndam. Cheikh Abdoulaye nee na am loo xam ni réere nga ko, ñàkkoon ko sa xam ko moo gën, kon xamal le nga am. Borom alal yi ndegam bàmmeel defoo fa lu lay muccal, jëlal sa alal tabbal ci mucc ci xam. Ku yor xelam mu rafet xeebun sa xel mi ñëwal, joxe xalaat yu rafet, Tuuba di jëm ca kanam. Di borom Tuuba.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Bar, jërëjëf mbokki Touba ci kanam yëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyoo ko ziyaara ak balu xaq ak bale, tey ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Di amati mbégte rek ci jotaay bu tedd bi ñuy baaxoo amal ci mbaarum Daaru Xuddoos. Ki tax ñi fiy daje ak li tax ñu fiy daje muy Touba ca kanam, ki tax ñu fiy daje itam di Soxna Fat Dia ak ñi mu àndal. Tey ji dëppoog le 20 décembre 2025, di jotaay boo xam ne jotaayub Touba ca kanam la, jotaayub leeral la, jotaayub saafonte la, jotaayub ñaanlante la, waaye jotaayub itam waxtaane kuréel gii di Touba ca kanam la. Noo ngi sant sunu mbokki jàngkat yi, waaye tamit noo ngi sant soxna Fat Dia Mbacke ak soxna Bintu Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna Touba ca kanam, ak mbooleem membre yi Touba ca kanam yi nga xam ne teew nañ fii yépp tey. Mbokk yi, xam ngeen li tax ñu daje fii te mooy Touba ca kanam ñoo daare ni gi nga xam ne yitteem yépp mooy fas yéene liggéeyal Serigne Touba ca dëkkam bu sell bi di Touba, ci ndigalu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, waaye tamit ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo ci jiitu ñëpp, njëkk cee soññ ñëpp, waaye itam njëkk cee jëf ñëpp itam. Ay jëfam tàmbalee ci 10, jamono bii mu nekk ci 100, ngir léppam da koo yokk. Kuréel googu nag ju 2017 ba 2025 jamono bii ñuy wéy di doxal ci projet boo xam ne mooy 200 ci murit bu ne, 2 millions ngi murit, 2 milliards par mois, 24 milliards par an. Lépp luñ ci am nag ñu fas ko yéene def ci dëkk bu sell bi di Touba. Kuréel googu nag boobaak léegi ab diir la, waaye tamit ay jëfam ñi dëkk Touba, ñi ne ci bitib Touba, ñi ci bitim réew itam, kenn ku ne ngeejoo nga, kenn ku ne itam yaa ngi kañ, yaa ngi naw, yaa ngi rafetlu itam liggéey Touba Ca Kanam Nour Daarayni boobu nag.
Liggéey boobu nag mboolem li muy liggéey lépp, li tax mu mën koo liggéey, yéen soxna yi ak jàmbaar yi ngeen ko àndal ne ci biir dëkk ak biti dëkk bi itam, yéen a sabab lamp yi man di monté wu ñu lu wante ci ab lim ba dëkk bi daj. Yéen a tax Touba ci kanam itam mën a tabax ay barabu fajukaay, tabax ci fukk yu bari te wuute, ndax ay centre de santé mu ngi ci, waaye itam ay poste de santé mu ngi ci biir. Waaye tamit seen i jëf ak seen yitte ju taxawaay bi ngeen am ci dëkk bu sell bi Touba itam moo waral Touba ci kanam fekk ay barab yu bari ci biir Touba yoo xam ne daana taa tey ji taawatut. Waaye itam Touba ci kanam fekk ay tali yu bari yoo xam ne yàqu woon na mu defaraat ko. Waaye itam Touba ci kanam defar ay rajo. Waaye nag seen taxawaay yéen ñi itam mooy li waral Touba ci kanam tey ji mën a jëmbat ay garab ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye itam yéen a tax Touba ci kanam mën a fob ab bâtiment ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne Cheikh Mountakha Bassir moo ko summ, mu yitteel ko, ñor ko itam. Ñor gi mooy bi mu toogee di Serigne Touba daa waxoon ne bépp naal boo fekkoon samay wayjuree na sama mag ñu baaxee naaloon ko, danaa ko yeggale, waaye sama naalu bopp na mooy université bi. Touba ci kanam songonte bâtiment 800 millions liggéey ko liggéey bu mucc ayib. Waaye seen i taxawaay ak seen i jëf yéen ñii mooy li sabab loolu yi mën a nekk. Touba ci kanam nag ci ab tàmbali dañu daan wax naan jox leen taalibe Serigne Touba yi nga xam dañoo volonté wu ngir liggéey Serigne Touba ci dëkkam bii. Su ngeen leen joxee li ñuy laaj muy 200, muy 2 milliards par mois, 24 milliards par an, ak donte nag boobu ba tey téeméer boo jël ci 2 millions yoogu ñuy wax, juróom-ñett képp ñoo ci participé ci Touba ci kanam. Waaye doon na kuréel goo xam ne léegi doonatul jox leen ñu def, waaye dañoo def ngeen di gis. Ab bàkkam di laaj, ab bàkkam di laaj lu ñu man di ko def itam fu nu xam. Tey jii nag ci bàkk boobu rek ci la ñuy dox, te mooy laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam itam. Soxna Fat Ja Mbàkke bokk ci jàmbaari Touba ca kanam yi, waaye bu ñu tuddee ak njàmbaar teem mooy tudd nañ seenu njàmbaar te yéen tamit, ndax Soxna Fat Ja Mbàkke mooy mbooloo mi toog, waaye mbooloo mi itam mooy Soxna Fat Ja Mbàkke. Jotaay bi dañ naan café Touba Soxna Fat Ja Mbàkke, café Toubaam la, waaye seenu café Touba la itam nag. Seeni jëf lañ ciy feeñal, li ngeen ko joxoon la doon dajale, Touba ci kanam la ko jébbaloon. Tey jii mu fas yéene jaar turu kenn ku nekk ci ñi nga xam ne joxoon nañ ko seen i addiya, waaye tamit jaar ci seen i tur ak mbooloo yi ñu àndaloon. Xam le itam dafa jot daje ci atum 2025 yépp, leeral na itam loolu lépp, jébbal na ko waa Touba ci kanam. Kilifa yi Touba ci kanam ñu ngi toog ñoom ñi itam xam le ne jot nañ ca loolee itam. Soxna si nag di wax ne am na ci ay mbokki taalibe yoo xam ne seeni versement ak seegut, woo nañ ko téléphone, xam na ne versement baa nga ci ñoom, xam na ne itam daañu ko indi, wóor na ko ci wóor Yàlla dañ ko indi itam. Waaye li mu bëgg a rappel tey jii mooy li nga xam ne jotagul na ci ba versé ko ci compte yi, 16 ba comptabiliser ko, loolu lay siiwal fii, loolu lay leeral fii, ci loolu lay wax fii itam. Ñi nga xam ne indi guñu woon seen i koppar ak donte woon nañ ko téléphone itam, li tax bëggul di tudd seen i tur ak li ñu joxe, waaye gannaaw yóbbugu ko rek moo tax bëggul te def loolu, ak donte xam ne leen, wóol na leen, doyloo na leen itam, am na ci ñoom confiance itam, li ñuy wax mu ngi seen i loxo te dañ ko indi. Kon nag mbokk yi, dañuy gën a sàkku rek ci barab bi ni mu bindoo muy mbaar mi, daanaka bu ceew dem wala bur wi kenn du xaw a dégg dara. Kon noo ngi sàkku ci mbooloo mi yépp ñu ànd kook dal, ànd kook déglu, ànd kook teewlu itam. Su ko defee imaamul Mahdi yu Jóob mi nga xam ne moom la ñu baaxoo daan ànd ak moom fii ci muy rappel liste ñi nga xam ne ñoo tàbbal seen i addiye ci Touba ci kanam, jaare ko ci seen i jëwriñ, seen jëwriñ itam jébbalaat ko Soxna Fat Ja Mbàkke, mu jaar seen i tur ak seen i sant te du ci bàyyi kenn te dana tudd ñëpp itam, ba ngeen yëg ne mbooloo mi yëg ne itam joxe woon ngeen ko, ñi ngeen àndaloon xam ne itam joxe ngeen ko, waaye itam yéen ñi ko joxoon ngeen yëg ne lim joxe woon jot na ci, waaye jébbal na ko waa Touba ci kanam, waa Touba ci kanam wax na itam jot nañ ci loolee. Kon imaam Mahdi yu Jóob Mbokk yi, kon tey ni ñu ko baaxoo defee ci café Touba yi ñu romb yépp, da ngeen di joxe seeni alal muy seeni 200 ngeen ci daj coono bu bari. Touba ci kanam di ko fob di ko réaliser ci dëkk bu sell bii di Touba, di ko jaare ci bànqaasu commission réalisation bu Touba ci kanam, njiit la di sëriñ Maam Thierno Ndiaye. Sëñ Maam Thierno, tey yaay suñu invité ci suñu jotaay bii, ci nga ñëw rek faram fàcceel ñu, leeral ñu ci projet yi nga xam ne Touba ci kanam jot na koo réaliser ci dëkk bu sell bii di Touba. Soxna yiy toog seeni koppar yooyu fi ñu ko jot a def, nga mën caa dikkal rek aslëf ngir ñu gën a xam li ñuy joxe, waaye itam ñu gën a xam itam fi ñu koy def. Sëñ Maam Thierno, maa ngi sàkkuwaat ci mbooloo mi rek ñëpp rek ñu mën a gën a dolliwaat dal gi ak teewlu gi, li ñu fi indi ñu mën koo teewlu incha allah. Laaj ay laaj lay doon ndax président commission réalisation surtout sëñ Mabàññi Njaay bi. Bisimilah sëñ Maam Thierno, ni mu taxawee baax na. Sëñ Maam Thierno, yaa jiite commission réalisation bu Touba ca kanam. Soxna yi dañuy dajale seen i koppar di ko jébbale ci Touba ca kanam, ñu ci defar dëkk bu sell bi di Touba, waaye bari na ci ñoom ñoo xam ne Soo leen laajoon réalisation Touba ci kanam, mën nañ ko bañ a xam ni ñu ko war a xamee. Sëñ Maam Thierno, point par point rek, Touba ci kanam ay réalisation ci wàllum santé lan ak lan la ci defagoon, ak itam fan la toll ci wàllum santé li mu ci réalisé ci ay poste de santé muy ay barabu fajukaay.
Salaamaaleykum, maa ngi siyaare mbooloom yëpp. Ndax moo jiitalee ci siyaar bi sëñ Seexuna Doyooli mi nga xam ne moo fi kilifa Touba ci kanam, siyaare sëñ Baara Mbàkke mi nga xam ne bis bi ci loxoom la nekk, waaye di siyaare soxna Fat Dia mi nga xamante ne bi bis bi bisam la, ak soxna yëpp rek, bàyyiwuma kenn. Waaw, sëñ Babacar, li ma laaj xamante ne bii Touba ci kanam liggéey na ko ci wàllum santé, mboolem poste yi ma lim bu ngeen ci gis xam leen ne Touba ci kanam moo ko liggéey.
Jërëjëf. Touba ca kanam tabaxagoon na kon 10 barabu fajukaay, ñetti ay centre la, juróom-ñaari ay poste de santé la. Am na lu ñuy waajal, xëy na mosula goon ci dara, waaye kon nu jàpp ne rek lépp day jëm ci gën a jàppandal askanu Touba, seenum paju gën a yomb. Sëñ Maam Thierno, ñu ngi ci jamonoy Touba goo xam ne mbënn mi tar na, metti na. Touba ca kanam gis nañ muy defar assainissement, defar ay rajo, waaye bëggoon na jàgg dikkal ñu ci yan taxawaay la Touba ca kanam taxaweegoon ci wàllum assainissement ak yan barab moo daan taa te léegi taawatut. Ñu mën ci joxe misaal tey lu mel ne tokkoor bi ak yeneen ak yeneen réalisation yi nga xam ne Touba ca kanam jot na ko réalisé ci wàllum mbënn mi, ak yan taxawaay itam ngeen di taxawee ci, xam naa sa loolu opération wàllu la, waaye daal li ngeen defagoon ci dëkk bi, ci suuf si, ci assainissement, def ko itam ci ay rajo ci li ci wàllu woowu, ndax mën nga ñu cee dikkal rek ngir soxna yi gën koo mën a jàpp.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfalaat sëñ Babacar. Waaw, naka noonu boo xoolee ci wàllum assainissement, lépp loo xamante ne bii luy dimbale yoon yi pour nit ñi mën a jàll normal. Fii ñu taxaw rek buñ ko limoon day doy sëkk, muy Daaru Xudoos. Ndax Daaru Xudoos fii ci sama càmmoñ dem tëlib Daaru Musti bi, bu ngeen xoolee boo weesoo station bi tuuti, diggante boobu metti woon na trop, mais Touba ca kanam màggal gii di weesu moo fi def benn rajo bu gudd bu toll ci 150 mètres boo xam ne moo lijjanti yoon woowu. Naka noonu boo jàddee noonu mel na kuy jëm kër Xaadim Gueye, foofu tamit Touba ci kanam def na fa assainissement bu am solo lool lool lool, te ci yaakaar naa ci Daaru Xudoos lañ ko njëkk a defee ci façon boobu. Boo continuer kër Xaadim Gueye da ngay dem ba ci fi ñuy wax miiru Serigne Souhaïbou bi. Diggante boobu diggante bu gudd la boo xam ne Touba ci kanam lijjanti na ko ba ndox mi di dem ak a ñëw. Kon foofu yàlla def na Touba ci kanam réussir ko. Naka noonu bu fekkee da ngaa jaar yoonu tokkoor bi jëm fi ñuy wax Aliya, fii tolloog tokkoor bi, Touba ci kanam ku nekk xam na ne liggéeyoon na fa liggéey bu rëy, mais dañ koo dàbbaliwaat, maanaam mottaliwaat ko ba mu gën a baax ci magal gi di weesu. Boo jëmee nii sama ginnaaw ci corniche bi, fi ñuy wax corniche su Daaru Minam, tolloog station bi ñuy wax Petrodis, foofu def nañ fa rajo bu baax boo xamante ne bii corniche boobu ku nekk xamoon na ne metti woon na lool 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 ci dem ak dikk bi. Naka noonu ci kanamam ci fi ñuy wax buntu kër Sëñ Maxtaar, foofu aussi Touba ci kanam def na fa ab rajo ak yeneen rajo lu mel ne kër Sëñ Ñaan Joob, lu mel ne Kër Baay Laat, moom ku nekk xam na ne bu quartier bi yëpp tëju woon, Touba ci kanam ba mu fa defee rajo boobu mu def ci buntu ba ci la décanté woon ba nga xam ne yoon wi dina dem ak a ñëw. Naka noonu boo ñëwee fii ci corniche su Madiana bi, fi ñuy wax station Shell bi ci côté garage Daaru, foofu Touba ci kanam yoon woo ku nekk xam na ne yoon wi compliqué la woon, mais noonu la lijjantee yoon wi def fa ab rajo ba ñuy dem ak a dikk. Noonu la ko defee fi ñuy wax tamit hôpital jéemul.
Noonu lañ ko defee fi ñuy wax tamit tëli Baqiya. Noonu lañ ko defee fi ñuy wax tamit tëli Baxdaat. Kon daal Touba ci kanam li mu fi def ci ay rajo mel na ne bari na, mënuma lim te waxuma bi nga xam ne bu ma neewut moo ci ëpp importance tamit, bokk na ci yi ci ëpp importance, muy kër Serigne Modou Mamoun Niang. Ku nekk xam ne dafa jege jumaa ji, daa bokk ci jumaa ji, te yoon woowu dafa nekkoon yoon wu metti woo xam ne Touba ci kanam bi mu ko xoolee ba xool ko ci la mujjee jël ay décision def fa li ñuy wax rajo boo xamante ne bii dafa ànd ak assainissement ba lépp réglé.
Jërëjëf, lépp neexut a lim. Station sel bi barab yu bari la yoo xam Touba Ca Kanam def na fa intervention, defar fa yi mbedd da ko maasalewaat, yi tali yàqoon mu defaraat ko, am barab yoo xam ne da koo def assainissement. Daara ko exemple la ci. Sëñ Maam Thierno, dëkk bi demee ne bi ko borom di sañ ci jàng ak jàngale taxoon, soxna itam di ñu bëgg daara, bëgg itam ñooñu daara. Touba Ca Kanam lan la jëf ci wàllum jàng ak jàngale ci dëkk bu sell bi di Touba?
Waaw sëñ Babacar, ñu ngi lay jaajëfalaat. Xam naa point boobu dama fiy teewal waa scientifique, ndax ñoom wàll googu seen taxawaay la, waaye mën naa cee lim tuuti loo xamante ne bi tamit Touba ci kanam mi ngi koy liggéey. Touba ci kanam boo xoolee li gën a rëy ci mu def ci wàllum njàng mooy bâtiment bi nga xam ne def na ko ci université bi, te daanaka jege na milliard. Loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li gën a rëy ci Touba ci kanam li mu def ci wàllum njàng. Waaye boo jógee foofu def na ay daara tànneef yoo xam ne dañ koo tàmbali, ñu ngi ciy dox nii muy dem. Biñ ci njëkk a def mooy Touba Guédé. Daara tànneef nag, pour leeral ko, daara lay doon joo xam ne da ngay mën a jàng di ñibbi. Touba ci kanam daf seetlu ne am na ñoo xamante ne bii seen loxo jotewul seen ginnaaw. Yàlla def na fi nga fañ nekk mën nga leen faa fekk defar daara joo xam ne dañuy jàng di ñibbi, mooy ñi nga xam ne mënuñoo fay seen seeni doom yi di internet, wala ñuy fay seen doom yi di nekk foo xam ne daal dina mel nañ ko bëggee. Ñooñu dañ leen a jege si. Léegi nag Touba ci kanam def na ci benn muy Guédé, mu xam ne lii lu baax la, ndax biñ ko defaree laataa ñu koy tijji inscription yi dafa jeex. Ci noonu lañ continuer di defar yeneen. Defaraat nañ beneen fii ñu wax Ndindi, ci di Ndaamaatu 2, ci Ndindi la bokk. Foofu def nañ fa benn, yaakaar naa balaa yàgg ak jàmm dinañ ko tijji. Defaraat nañ beneen fi ñuy wax Xayra 2, boobu tamit tijji na moom ba mi ngi dox. Defaraat nañ beneen fu ñuy wax Touba Ndaam Alassar ci côté kër Serigne Saliou Imam. Naka noonu am na yeneen yoo xam ne ñu ngi koy nësiir. Kon daal Touba ci kanam wàllum daara tànneef loolu mooy lim ci defaragoon. Waaye am na leneen lu rëy loo xam ne Touba ci kanam at mu jot daf koy faral di def, mooy daara yi ñuy réfectionné. Maanaam daara joo xamante ne bii soxla na ndimbalul miir, wala mu soxla ndimbalul toilette, wala mu soxla ndimbalul mbaar, wala yu mel noonu, Touba ci kanam defaral la la nga soxla. Loolu at mu jot Touba ci kanam dana ci natt lu mat 70 daara at mu jot. Kon loolu, kon boo wàññee liñ ci jot a def depuis 5 wala 6 at wala 7 at, day doon lim bu bëree bëri. Naka noonu ak formation sëriñ daara yi nga xam ne Touba ci kanam mi ngi koy def at mu jot, te ba bërki démb la ñuy soog a pare bii nga xam ne ñi ngi ko doon mujj a def. Kon Touba ci kanam taxawaayam ci njàng lu rëy la.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, mooy président commission réalisation bu Touba ca kanam. Yaakaar naa bu ñu doon ñëw ci daara yi, ndabul daara, kenn ku ne gis na jeexit yi mu def ci barab yi nga xam ne sampagoon nañu ko fa, seen yéene mooy Touba gépp daj. Kon xam naa dañuy daal di def intervention rek, am ay questions ñu posé jëmee ko ci Serigne Cheikh Gueye, opération wàllu. Serigne Cheikh, sëñ Cheikh, yaakaar naa bu ñuy wax ci jamono bi, wax ci taxawaayu réalisation yu Touba ca kanam, sëñ Cheikh Gueye, Cheikh Gueye, opération wàllu dalaluñu hydraulique de, opération wàllu bu Touba ca kanam, Serigne Cheikh Gueye ne ca bopp ba. Serigne Cheikh, pour gagner du temps, Serigne Cheikh, yaakaar naa fii nga taxaw tey muy Daaru Xuddoos, Gédé ak fépp ci Touba, jafeñ-jafe ñi bari woon na lool ci wàllum mbënn mi. Yéen ak yéen a féete woon ci ndox mi, yor pompe yi di xeetali askan wi nga xam ne dañoo loru woon ci mbënn mi. Sëñ Cheikh, ci ab tënk rek, boo bëggoon tënkal soxna yi seenu njàmbaate, nga xam ne pompe yeeg gasoil beeg équipe beeg raakool yeeg li koy jëf lépp li ñuy daj cib noor ba nawet dikkee ci la ñuy dimbali dëkk bi. Serigne Cheikh, ndax mën nga ñoo dikkal rek ci bilan lan ngeen jot a jëf ci nawetub ren bii ak lan ngeen di waajal itam nawetub déwén ci dëkk bu sell bi di Touba?
Jërëjëf sëñ Babacar, maa ngi lay ziare bu baax a baax, di ziare mboolem ñu fi teew ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Macha Allah, am na solo. Touba ci kanam moom liggéey bi muy liggéey ci biir nawet bi dafa nekk liggéey bu ama am solo boo xamante ni mën naa ni bu Touba ci kanam amul woon ci Touba, ñu baree bari dina ñibbiwaat seen kër bàyyi, ndax ndox mi dina nangu seeni kër ba dootuñu ci mën a dellu. Waaye nag Touba ci kanam bi mu xamee ni lépp loo xamante ni luy gàllankoor nit ñi ci dëkk bi la, te ndox mi bokk ci nga xamante ni ay dafa am gàllankoor ci dëkk bi, ci la Touba ca kanam jël ay dispositifs yu ama am solo jëmale ko ci ndox mi. Jënd lu toll ci 40 moto pompe yoo xamante ne ay pompe diesel la, boole waat ci tamit 8 pompe électrique yoo xamante ne ay pompe courant la yoo xamante dañ koy distribuer ci dëkk bi. Loolu moo ñu permettre ba ren ku ne xam na jafe-jafe yi nga xamante ne ndox mi am na ko, waaye nag solution am na ci yenn diggante yi nga xamante ni am na assainissement boo xamante ni dinañ mën a brancher pompe ci kër yóbbu ko ci canal bi. Mu li ci diggante ci gënoon a tar nag bokkoon ci diggante Sura ak Gédé, Ndég Dakar ak Daaru Xaddim, jàpp Kawsara, quartier Maam Jaara, diggante yooyu ku ne xam na jafe-jafe yi fa ndox mi demoon. Waaye nag Touba ci kanam li ko ci war lépp mi ngi ci woon, ndax depuis nawet bi commencé ba léegi ba nii may wax ak yow, Touba ci kanam chaque jour bu xëyee équipe bu opération wàllu ñi ngi xëy. Tey jii rek Daaru Xudóos gii lañ xëy, fii nga xamante ni mooy ci station Daaru Xudóos, boo ko rombee tuuti rek sa loxo ndeyjoor ci roq boobu fa lañ nekk. Ca foofa tamit la fa nekk ci ay kër yu am ndox bare na lool, waaye ña nga ma ngay avancé bu baax a baax. Ren jii li ñu génn ci ay kër ci jamono jii ñu toll tolloogoon na ci 1660 buntu kër yoo xamante ni yépp amoon na ndox. Touba ci kanam moo leen fexe ba ñooñu dellu si waat ci seen kër. 1660, maanaam junni ak juróom junni ak Junni ak juróom, mënu ma ko wax ci olof, xaw ma ko ci olof.
Juróomi te juróom benn téeméer.
1660, voilà, 1660 kër yoo xamante ni yépp amoon na ndox, waaye Touba ci kanam fexe na ba ñooñu tàqalikoo seenum ndox, ca tamit bàyyeegul. Mu leer ne bala ñuy pare lu mu gàtt gàtt dañ am 2000 bunti kër yoo xamante ni dañ ko évacuer ci ndox mi, ndax bari na yoo xamante ni génne nañ ko ba pare ca dugaluñ ko ci bilan bi, ndax bilan boobu dañ koo kale woon ca dugalagaat ko ci bilan bi. Boo xoolee comme fi maam Thierno doon wax léegi rek ci Xayra ak station Pedro 10, foofu fi mu ne nii Touba ci kanam dafa mujj jënd pompe boo xamante ni dina yóbbu 1000 mètres cubes par heure. Ñaar rajo yooyu benn bu ci nekk teg nañ fa pompe boo xamante day yóbbu 1000 mètres cubes par heure. Moo tax ren lu màggal gi li jafe-jafe yi bari bari, diggante boobu moom saa soo ñëwee da ngay mën a jaar jàll, ndax bu tawee ba pare boo taalee pompe bi même pas une heure de temps ndox bi day jeex ci kaw tali bi, nit ñi mën a def seeni activité di dem ak a ñëw. Noonu lañ ko defee tamit fu demee ne Sura ak Ndég Dakar, Gédé, buntu kër Seex Bass Abdou Khadre, Guy Mbind, Daaru Minam, fii nga xam ne fi la étage bi daana woon, ca ñu baree bari dañ koy fàtte, ca foofu bokku ci cas yi gën a critique. Foofu moom ba tey jii may wax ak yow ñi ngi fay liggéey, ndax foofa ndox mi napp bi day jóg, foog nga gunge ko di ko gunge ba nga xamante da ngay dem ba mois de janvier février napp bi doog a mën a wàcc, nit ñi doog a mën a ñëw seen biir kër yi, doog a mën a am jàmm incha allah.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, yaakaar naa bu ñu la toppoon jëf yi ngeen jëf, jëfal ko Serigne Touba, jëfal ko taalibe Serigne Touba yi ci dëkk bi, gannaaw bi ñu nekkee ci ay tolof tolof ci ndoxum taw mi, buñ ko doon lim fii ba gee duñ fa jóg. Comme nag tey day jotaay boo xam ne soxna yi am nañ ci doole lool, Touba ci kanam am bànqaas boo xam ne commission féminine lañ ko tuddee, ki ne ca bopp ba di soxna Ndey Diop, Touba Jannatul Mahwa. Soxna Ndey Diop, soxna Ndey Diop, soxna Ndey, li ngay liggéey di ko liggéeyal jigéen ñi, Touba ci kanam gi gën a tàggat ak di yokk formation wu soxna yi, jaadu na itam jotaay yi mel nii nga leen di leeral ak di leen xamal itam fan ngeen toll ci ak lan ngeen jëfagun ak fu ngeen bëgg a yóbbu itam ci formation ak niveau wu soxna yi Touba yi, bañ man di yaxanantu waaye yokk seenub xam-xam ci anam gu mën a doon. Soxna Ndey Diop jiite bànqaasub jigéen ñi muy commission féminine bu Touba ca kanam. Noo ngi sàkko ci mbooloo mi ñu dégloo. Daa mel ne salle bi ni ma ko waxee woon ni mu bindoo bruit bi, te daa mel ne li ñuy waxtaane kat war naa soxal ngir yéen, ndax bëgg rek ngeen gën a xam, gën a informé ba mën a informé rek mooy li sabab lii. Mën naa ne soxna Ndey Diop yaa jiite bànqaasub soxna yi Touba ca kanam yi, mel na ne yi ngeen def ay tàggatu yi ngeen defal soxna yi ngir gën a yokk seenu xarañteef, liggéey yi ngeen di liggéey ngir soxna yi lépp di seen njariñ, lan ak lan la, ak i tamit cépp koo xam ne bëgg na cee bénéficier, maanaam bëgg na cee participer ngir jariñu ci yooyu njariñ ngeen di jariñ soxna yi Touba yi, ci ban yoon lay jaar?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi bu baax a baax, di ki jiital suñu kilifa yi, di ki jiital Soxna Fadja mi nga xam ne moo waral jataay bu rafet bi, macha Allah. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo jot a jàllale ñoom ñëpp rek, Yàlla na suñu borom fay leen ak sëñ bi ñuy liggéeyal. Sëñ Babacar, laaj bi nga laaj muy ñaata formation lañ def. Formation yi ñu def xaw naa takku, ndax Touba Ca Kanam mi ngi tàmbali woon ci céréale locale, mooy lépp loo xamante ne lu ñu defaree lu jëm ci wàllu dugub, ñebbe, mboq, yooyu yëpp formé nañ ci soxna yi. Beneen formation bi mu jëm ci wàllu saponification, ñu koy wax saabu, madaar, eau de javel, yooyu tamit jot nañ cee formé soxna yi. Beneen formation bi nga xamante ni moo ci topp, muy ci fan yi jàll rek, am na benn liggéey bu am solo boo xam ne GIE Touba Ca Kanam liggéey na ko fi ci centre jàkkee sëñ Mbaye Ndiaye, mu jëm ci café. Touba Ca Kanam nag am na café gu neex a neex, bu ngeen bëggee café jokkoo leen ak GIE bi. Bépp mbooloo moo xamante ni yaa ngi yor ay carte ak reçu di ko jaay, café gooy mënti jënd, jëndal café Touba Ca Kanam. La ngay jéggaan dem di jënd beneen café, jënde ko café Touba Ca Kanam. Am nañ céréale locale lu jëm ci cere, ñebbe bu ñu wal moo xam ne mën nañ ko defar akara. Am nañ mbuuraake, am nañ cere laalo, cere bu amul laalo, lépp loo xam ne lu jëm ci meññeef teew la rek, ba ci eau de javel, saabu yëpp GIE Touba Ca Kanam am na ko. Ñu ngi fii ci centre jàkkee sëñ Mbaye Ndiaye. Kon soxna yi, li ngeen di jéggaanee ji feneen, ñëw leen ci GIE Touba Ca Kanam. Képp koo xamante ni bëgg ngaa liggéey tamit, mën nga ñëw ci GIE Touba Ca Kanam, ñu xool nañ la lay jàppalee ba nga mën di am dara. Incha allahu rabi, am na yeneen projet yoo xam ne tamit bëgg nañ koo taxawal. Xam naa buñ ci eggee incha allah yéen ñëpp di ngeen ko xam incha allah. Jërëjëf sëñ.
Jërëjëf Jóoba Jubba. Lii mu doon wax nag am na solo lool, ndax gën a tàggat soxna yi Touba yi la, te bu ngeen ci góorgóorloo njariñ rek lay doon ngir yéen, ndax lépp ci yéen kat fi ne ñebbe ndambe ngeen ci xam ak akara rek nag, te ñebbe mën na yeneen ñu bokkut ak yooyu. Te bu ngeen gënee góorgóorlu ci yii muy wax nii, mën a defar seen bopp eau de javel, mën a defar seen bopp ay saabu, dana gën a sakkanal seen i poos, dana tax itam góor yi Touba yi daan dem Ndar ak Ndakaaru ngir di bëgg a yokk seen i plat, dañuy mën a yem ci soxna yi Touba yi rek. Moo tax yi di leen ko bàyyi xel te di ko saytu. Dugub moom cere rek ngeen ci mën daanaka ak laax, te yooyu fi ne dugub dañ ciy def yeneen ñu bokkut ak yooyu. Kon su ko defee dañuy daal di dem rek ci commission sociale bu Touba ca Kanam. Soxna Aram Soog muy kenn ci jàmbaari social bu Touba ca Kanam, te ku ne Touba ca Kanam social. Xam naa moom it kon ci lu gàtt rek bu ñu paree nag daal di jox nag ki nga xam ne mooy Imaamul Mahdi Diop mu dikk ci liste bi nga xam ne moo ñu fi gën a tax a teew ngir leeral ak leeralante kenn ko ni jot tàbbal ci code Touba ca Kanam. Soxna Aram Soog, ci lu gàtt rek jotaay yi mel nii buñ ci teewee, rawat na soxna yi itam nga xam ne ñu bari ñoom dañuy participer ci Touba ca Kanam seen i 200, waaye tamit dañuy joxewaale itam lu jëm ci social bu Touba ca Kanam. Social Touba ca Kanam taxaw taxawaay yi am solo ci weeru koor, tabaski, màggal, waaye itam ci taxawu askanu Touba ci ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw ci bu ñu amee ay ordonnance ci seen wàllu maladie, opération lu mën a doon la, waaye tamit taxaw aw nit ci wàllu barabu ay dëkkuwaay, wàll yu bari te wuute social bu Touba ca Kanam di ca taxawee. Kon bu ñu teewee itam ci soxna yi ñu teew fii nii tey participer seen participation ci commission sociale bu Touba ca Kanam, dana baax kon ñu fàttali leen ci rek ak leeral leen jamono bii ñu toll lan mooy jubluwaay yëpp ak lan mooy yittey social bu Touba ca Kanam. Soxna Aram, jërëjëf Baye Fall. Social bu Touba ca Kanam kon yaakaar naa jëru sama ci jaaraat, yomb naa wax te it xam nga ci loo mën a wax. Soxna Aram, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen màggal te di leen jaajëfal. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool tam amuk wér, ba naal yi mu yéenee liggéeyal sëriñ bi mu mottali lépp te ànd kook ñun jullit yépp. Di ziyaare kilifay Touba ci kanam yépp, la ko tàmbale ci àllaaji sëriñ Tàkko, sëriñ Abibu, sëriñ Abdoulahat moom sëriñ Abibu, sëriñ Mamor Mbacké moom sëriñ Modou Bousso Dieng di président Touba ci kanam, ak mboolem waa Touba ci kanam gépp. Xam naa buñ tuddee sëriñ Baara Mbacké mi yore commission massification mi nga xam ne bis bii nuy amal tey dafa dugg ci massification Touba ci kanam, muy yaatal ak yàkkali ak leeral ak soññe ci liggéey Touba ci kanam. Ñuy ziyaare waa Touba ci kanam yépp ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ziyaare kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk yépp, di egg suuf di leen màggal bu baax a baax ci góor yàlla yi, waaye di ziyaare soxna Bintu Mbàkke mi nga xam ne moo jiite soxna yi Touba ci kanam, waaye di ziyaare soxna Fatja Mbàkke mi nga xam ne Bis bi macha allah moo ko jiite, ànd ko ak mbooloom, waaye ànd ko ak Touba ca kanam. Xam naa sëñ Babacar ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Commission sociale di lu yomba waxtaane, waaye di lu neex a waxtaane, ndax jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla la.
Nga di si boole carte membre bi. Képp ku bëgg yónnee sa addiya ci Touba ca kanam, mën nga télécharger application Touba ca kanam ci Play Store wala Apple Store.
Képp koo xam ne def lu baax dalaa yitteel, dimbale ki nga tane te jëmmi Yàlla ak jëmmi Sëriñ Touba dalaa yitteel.
Am na Wave, am na Orange Money, mbaa sax sa carte bancaire ak foo mën a nekk ci àdduna bi.
Képp koo xam ne li nga yor jàpp nga ne Yàlla moo la ko jox te ci mbaaxu Sëriñ Touba la la ko jox, man nga cee dugal sa alal ci commission sociale.
Boo bëggee itam, mën nga ko jaarale ci numéro bi 78 544 33 33. Am na Wave, am na Orange Money. Lépp ngir Touba gën a jëm ca kanam, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool.
May ziyaare Sëriñ Mourtala Mbàkke moom Sëriñ Abdou Fatah moom Sëriñ Fàllu mu jiite commission bi, di ko jaajëfal ci liggéey bi, taxawaay bi, pas-pas bi ak yitte ji nga xam ne am na ko ci commission sociale ak yéene ji.
Touba ca kanam mi ngi fàttali jullit ñépp, rawatina taalibe yi Serigne Touba yi, ñu gën a farlu ci dëkkub Serigne Touba bi, gën a taxaw temm ci saafara jafe-jafe yi dëkk bi, ndax lu mën a nekk la.
Waaye di jaajëfal mboolem koo xam ne rek yaa ngi tàbbal saw ñaq ci commission sociale wala nga bokk ci commission bi ak noo ci nekkee. Waaye di soññ sama bopp, di soññ mboolem soxna yi nekk fii, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, ñuy tàbbal sunu ñaq ci commission sociale, ndax activité yu baree baree bare lay amal ci durant année bu jot moom lay amal.
Lu gox sori sori, lu mu ruqe ruqe, lu mu jege-jege ci biir Touba, Touba ca kanam mi ngi koy bàyyi xel te am yéene saafara seeni jafe-jafe. Ci kaw nag ñu gën a farlu bu baax ci 200 yi, di ko soññe ci biir kër yi, ci quartier yi, ci marché.
Dana amal social Ramadan, di ci def liggéey bu am solo. Ngeen xam ne ki woor ba ngoon jot te yow jamono ya ngay dog, yow mi am loo mën a dimbalee, mboolem lu aju ci wàllu xéewal li nga ci warale ci sa bopp ak sa njaboot, na la leer ne mënoo koo jeexal. Jamono yooyee bàyyil xel mbokkum taalibe bi nekk Touba wuy si wooteb Sëriñ Touba bi, loxoom jotul gannaawam, fukki ñam yoo teg ci sa wet rek moom xaj na am ndox la cay dolli ko du bari te daa wooroon, ñu war koo dimbale muy social Ramadan bi. Kon ñu bàyyi ko xel te waajal ko. Moom sax moo nekk ci sunu kanam nii, commencé nañ di ci defi réunion, sëñ Moutala commencé na ànd ak commission bi di ci dox jéego yu am solo. Kon social Ramadan bi képp ku jóge fii boo demee rek mën ngaa tàmbale waajal ko, la nga am nga commencé ca commencé dajale soññi sa mbooloo ñu waajal social Ramadan 2026 incha allah bu soobee Yàlla. Social tabaski dañ koy amal, gis ngeen koddaay yi ni muy demee, ànd ak xéewal yu ñu ciy dolli yoo xam ne koo ko jox bu munta am am xarit, mën a peese ndawal gu bari, mën a jënd pombiteer, mën a defar tabaskeem ak njabootam. Social màggal, commission sociale da koy amal moom it, muy liggéey boo xam ne buñ ci eggatee yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel. Lu weesu nag activité yu mag yooyu ma am ñu di ko amal ci at mi, commission sociale liggéeyam bis bu Yàlla sàkk la. Weer wu dee am na loo xam ne ci coobarey boppam moo ko war lool jumaay Touba ji, sunu kilifa ya nga xam ne ñoo fa nekk, nekkal fa Sëriñ Touba, nekkal nu fa ca wàllu wàcce kaamil ya ak la ca aju, nekkal nu ci biir jumaay Touba. Commission sociale am na lu mu leen war lool weer wu dee. Ñoom nag sàkk woon ko, commission sociale moo leen ko war lool, xam ne lii dafa bokk ci liggéey Sëriñ Touba bi.
Macha allah.
Am na malade yoo xam ne dañuy ñëw ca siège Touba ca kanam, ka fa nekkal commission sociale ñu ñëw ci moom, boo indee kayit yoo xam ne dañ laa war a jël tal fekkoo fa lim boo xam ne dafa bari bañ baare ko, su ci sa wërsëg nekkee dañ lay jël. Ñoom seenub liggéey amuñu ci xàjj ak seen dimbale néew gi doole ne ci dëkk sëñ Bamba bi dong mooy seen yitte.
Macha allah.
Kon social maa ngi ci soññ sama bopp, di ci soññ képp koo xam ne li nga yor jàpp nga ne Sëriñ Touba moo la ko may, Yàlla moo la ko may, waaye ci mbaaxu Sëriñ Touba la ko may.
Jërëjëf.
Di jaajëfal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ñaan jotaay bii nu teewaat ko at yu baree bare ci barkeb Sëriñ Touba mi ne liggéeyal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Xam naa daal Touba ca kanam di ci joxe saw 200 ak di participer ci social, ku koy def ko ne boo ko yëgee boo ko yëgut yaa ngi jëf lu doon, ndax 200 yu am jom mooy 200 yoo xam ne tabax ay poste de santé, leeral dëkkub Serigne Touba bi, defar yoon yi taa, defar godron, waaye tamit di jëmbat ay garab ci dëkk bi, jàppale daara yi, ànd ak sëriñ bi ci lépp lu ak bëggam ci 200. Képp kuy wër 200 am jom, 200 Touba ci kanam yooyu mooy li ci jiitu. Waaye tamit bànqaas social bi itam, képp ku ci taabal sa addiya itam na la wóor ne yaa ngi jàpp ci mbooloo mi ne ci biir jumaa yi Sëriñ Touba ji. Waaye tamit weeru koor ay nit ñoo xam dañuy woor ba ngoon, yaa ngi leen jàppale ñu seen njaboot ngir ñu am lu ñu ndogoo. Waaye tamit yaa ngi jàppale ay nit ñu tawat bëgg a faju te amuñu lu ñu fajoo, nga di leen faj. Kon daal Touba ci kanam lépp njariñ la, lépp itam tawféex la, tawféexi sëriñ bi la gum ñu defar rek, moo tax ñëpp gën a jàpp te gën cee góorgóorlu. Kon su ko defee rek dañuy daal di sant bu baax a baax ak di dalal suñu kilifa gi nga xam ne agsi na léegi di sëñ Alaaji Mbàkke moom sëñ Abibulaahi Mbàkke, agsi na léegi jotaay bi. Waaye itam président Touba ci kanam sëñ Mamour Mbàkke ñëw na léegi ànd ak vice président sëñ Abdoul Fatah Gueye, waaye di jiite bànqaasub hydraulique bu Touba ci kanam. Waaye tamit sëñ Maam Thierno Ndiaye gisoon ngeen ko léegi, sëñ Modou Bousso Ba trésorier, mbooleem kilifa yi Touba ci kanam yépp teew nañ, lépp rek ngir ànd ak soxna si ci bis bi nga xam ne bis bu mag la, bis bu ñu yitteel la, waaye bis bu ko yitteel la itam mu doon bisub leeral liggéey Touba ci kanam ngir gën a dëggal bàkkam te mooy laaj lu ñu man di ko def fu nu xam itam. Kon imam Mahdi Diop al imam.
Salaamaaleykum. Waa maire ñoo yor coow yi wala gone yee ko yor wala ñëpp? Ah, maaleykum salaam. Toogal nii, bismillah, bismillah. Kon su ko defee nag, étape bi ñu toll dafa am solo, ndax bu ñu dégloowut mooy waral bu ñu liiree liste bi ba pare, nit mën nañ koo tudd ak mbootaayam wala ñi mu àndal waxub limam te du ci dégg boppam wala mu jàpp ne tudduñ ko. Waaye bu ñu ànd ak ñun ñëpp ak teewlu ak dégloo, dégloonte bu baax li ñuy lim ak li ñuy tudd, kenn ko da nga ko déglu waaye da nga ko dégg waaye da nga ci bàyyi xel itam. Kon ñoo ngi sàkko ci lu ñu daloon ñu yokk ko. Su ko defee kon ñu jox kàddu gi al imam Mahdi Diop mi nga xam ne miin nañ ko, rawat na ci pencum Sëriñ Souhaïbou, rawat na ci mbaarum Daarul Xuddoos mi itam, ci di liral soxna Bintu ak soxna Fatja Mbàkke ci anam goo xam ne day leer nañ, goo xam ne képp ku déglu da nga xam li mu bëgg a wax. Kon imam daa mel ne jekk ko de, kon nag bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di ñaan nag di ñaan ñépp ñu maase diglu, ndax diglu gi mooy tax su njuumte amee rek ñu mën a joyante njuumte gi, ndax dégg guñ koy dégg. Waaye bu fekkee diglu gi amut, dara mën naa rëcci, ku waroon a dégg aw turam du ko dégg, dem ba àgg këram di vocal soxna si naa ko dégguma sama tur, fekk amaana jaar nañ ci, waaye ñàkk diglu ga ca moom wala ñam dendal mën naa jur loolu. Kon nu tàmbali liggéey bi ci turu ajaratu soxna Faati Ja Mbàkke. Ngeen teewlu bu baax. Soxna Saynabu Ñas, Touba Madiana, 36 000, di juróom benn juróom-ñaari junni ak ñaar téeméer. Amu ci de. Soxna Faati Kolobaan Madiana, 25 000, di juróomi junni. Soxna Saynabu Ñas Madiana, 35 000, 36 000, di juróom ñaari junni ak ñaar téeméer. Soxna Caane Jaxate Daarul Xudus ak ñi mu àndal, ñoom it versé nañ 50 000, di fukki junni. Soxna Mbàkke Alsaan Madiana ak ñi mu àndal versé nañ 55 000, di fukki junni ak benn. Soxna Caane Jaxate Daarul Xudus ak ñi mu àndal versé nañ 55 000, di fukki junni ak benn. Soxna Maam Faati Jaxate Jannatul Mawa ak ñi mu àndal versé nañ 105 000, di ñaar fukki junni ak benn. Soxna Astu Jiite Daarul Xudus versé na 91 500, di fukki junni ak juróom ñett yu teg ñetti téeméer. Soxna Anta Faam Daarul Minan ak ñi mu àndal versé nañ 55 000, di fukki junni ak benn. Sëriñ Habibu Jóob Madiana ak ñi mu àndal versé nañ 55 000, di fukki junni ak benn. Sëriñ Muudu Mbakke marché Ocass ak ñi mu àndal versé nañ 55 000, di fukki junni ak benn. Sëriñ Seexuna Lay marché Ocass ak ñi mu àndal versé nañ 55 000, di fukki junni ak benn. Soxna Yaasin Touré Daarul Minan ak ñi mu àndal versé nañ 50 000, di fukki junni. Soxna Ndeela Faal moom it versé na 55 000, di fukki junni ak benn. Soxna Ndeela Faal tabla bu gàtt. Soxna Ami Collé Touré Daarul Minan ak ñi mu àndal versé nañ 110 000, di ñaar fukki junni ak ñaar.
Soxna Ami Collé Touré ak ñi mu àndal. Soxna
Soxna Mbenn Ñang kër Baay Bada Silla ak ñi mu àndal versé nañ 55 000 di 10,001. Soxna Awolo Dakar moom it versé na 165 000 di 33,000. Soxna Maam Xari Ja Daarul Xudóos ak ñi mu àndal versé nañ 65 000 di 10,003. Soxna Xadi Xumma Madiana ak ñi mu àndal versé nañ 70 000 di 10,004. Soxna Faati Kolobaan Touré Daarul Minan ak ñi mu àndal versé nañ 71 000 di 14,200. Soxna Kumba Géy Daarul Xudóos ak ñi mu àndal versé nañ ak mook soxna Abi Lay ak soxna Ami Njaay versé nañ 112 000 di 22,000 yu teg 200 400. Sëñ Ahmadou Ndiaye marché Ocass ak ñi mu àndal versé nañ 80 000 di 10,006. Ahmadou Ndiaye daa dolliwaat. Sëriñ Ahmadou Ndiaye marché Ocass ak ñi mu àndal versé nañ 101 000 di 20,200. Soxna Penda Fall Daaru Xudóos ak ñi mu àndal versé nañ 83 000 di 16,600. Soxna Baali Mbàkke Daarul Minan ak ñi mu àndal versé nañ 100 000 di 20,000. Soxna Maam Busa Busa Aliya ak ñi mu àndal versé nañ 100 000 di 20,000. Bokk na ci ñi mu àndal soxna na koy Njaay ak seen mbootaay. Sëriñ Lamp Mbeng Dakar ak ñi mu àndal versé nañ 110 000 di 22,000. Soxna Faat Jaase Daarul Xudóos ak ñi mu àndal versé nañ 110 000 di 22,000. Soxna Ami Sëy Gàllaay quartier Ndimbulaan ak ñi mu àndal versé nañ 110 000 di 22,000. Soxna Maam Faati Mbàkke Alhaaji Baara Touba Tali bu bees ak ñi mu àndal versé nañ 110 000 di 22,000. Sëriñ Abdul Quddus Njaay Touba marché Ocass ak ñi mu àndal versé nañ 110 000 di 22,000. Sëriñ Ibrahima Touré Italie ak ñi mu àndal versé nañ 111 350 francs, 22,200 yu teg 270. Soxna Maam Bousso Ndiaye Touba Asalem ak ñi mu àndal versé nañ 120 000 di 20,004. Soxna Caane Kan Daarul Xudóos ak ñi mu àndal versé nañ 128 000 di 24,000 yu teg 25,600. Soxna Ndumbe Ñang Touba Daarul Minan ak ñi mu àndal versé nañ 138 000 di 26,700 yu teg 600. Soxna Mariama Dia Daaru Salaam ak ñi mu àndal versé nañ 165 000 di 33,000. Soxna Mbaalo Jaxate Jannatu ak ñi mu àndal versé nañ 185 000 di 37,000. Soxna Maymuna Sekk Isin Galaas ak ñi mu àndal versé nañ 200 000 di 40,000. Soxna Ami Xumma Touba Daarul Xudóos ak ñi mu àndal versé nañ 200 000 di 40,000. Soxna Ami Masata Mbàkke Madiana ak ñi mu àndal versé nañ 218 000 di 43,300. Soxna Amina Ñang Daaru Tanzil ak ñi mu àndal versé nañ 220 000 di 44,000. Soxna Ndey Surang Touba Daarul Xudóos ak ñi mu àndal versé nañ 275 000 di 50,005. Soxna Maam Ja Mbàkke Touba Daarul Minan ak ñi mu àndal versé nañ 500 000 di 100,000. Yi ci la soxna Maam Ja nag bokk na ci ñi mu àndal soxna Ndey Seen ak soxna Maam Jaara Jóob marché Ocass ak soxna Loo Jeng. Soxna Ndey Seen 165 000, soxna Maam Jaara Jóob 6 000, soxna Loo Jeng 12 000, soxna Kumba Jóob Madiana 70 000. Kon loolu mooy seen 500 000. Soxna Faati Gay Touba Asalem ak soxna Ndey Siise Touba marché Xaymaya, soxna Faati Gay Touba marché Xaymaya ak soxna Ndey Siise Touba Guédé marché Guédé ak soxna Maam Bousso Ndiaye ak soxna Njóoba Jóob ak soxna Xadi Lo versé nañ 1 million di 1 million. Soxna Xadi Lo Touba Jannatu ak ñi ma àndal versé nañ 500 000 di 100,000.
Bokk na ca ñu àndal soxna Mbenn Fall ak soxna May Samb, soxna Ndey Astu Ba Touba Aliya ak soxna Bintu Wadd ak soxna Ami Njaay ak ñu nu àndal versé nañ 505 000 di 100,000 yu teg benn. Soxna Astu Mbàkke moom Sëriñ Seexuna Touba Madiana ak ñi ma àndal di soxna Ndey Ja, soxna Xadi Sekk, soxna Awa Njaay ak soxna Mbeen Fay ak soxna Ndaang Njaay, ñoom ñépp li mooy seen xaalis. Ci njiitul soxna Astu ak ñooñu ma tudd versé nañ 725 000 di 145,000. Soxna Nday Ja 12 500, soxna Xadi Sekk 125 000, soxna Nday Ja 25,000, soxna Xadi Sekk 75 000 di 10,000 5, soxna Awa Njaay 50 000 di 10,000, soxna Mbeen Fay 15 000 di 3,000, soxna Ndaang Njaay 25 000 di 5,000. Ñoom ñépp bootu ci ginnaaw soxna Astu Mbàkke sëñ Seexuna versé nañ 725 000 di 145,000. Soxna Ndey Masata Mbàkke Tuuba Ndaam ànd ak soxna Muslim Mbàkke ak soxna Mbeen Mbàkke versé nañ 607 000, 121,400. Soxna Maram Ñang Daaru Tanzil ak ñi ma àndal versé nañ 600 000. Maram, soxna Maram Ñang Daaru Tanzil ak ñi ma àndal versé nañ 600 000 di 120,000. Soxna Sooda Ngom ànd ak soxna Nogay Mbay Touba Madinatu Salaam versé nañ 600 000 di 120,000. Soxna Maam Xari Sill Touba Daarul Xudóos ànd ak Maam Awa Sill ak soxna Mbaalo Sill ak soxna Njaay Mbay versé nañ 600 000. Soxna Baali Sill ak soxna Njaay Mbay ak Maam Awa Sill ak seen mbootaay ca Touba Daarul Xudóos versé nañu 600 000 di 120,000. Sëriñ Basiiru Njaay Touba Jannatul Mawa ak ñi ma àndal versé nañ 660 000 di 132,000. Soxna Adama Caam Touba Dakar ak ñi ma àndal versé nañ 675 000 di 135,000. Soxna Yemmu Mbàkke Omar Touba Daaru Xudóos ànd ak soxna Bintu Jóob versé nañ 700 000 di 140,000. Soxna Asan Ñang Touba Daarul Xudóos ak soxna Ami Jóob ak soxna Màggat Mbaay, soxna Ami Jóob, soxna Ami Jóob ak soxna Màggat Mbaay ak soxna Asan Ñang ak seen mbootaay Touba Daaru Xudóos versé nañu 950 000 di 190,000. Soxna Mbenn Njaay Balla quartier Bëgg Bamba mu ngi ànd wala moom rek la. Soxna Mbenn Njaay Balla quartier Bëgg Bamba ak ñi ma àndal versé nañu 1 020 000, million bu teg 4 junni. Soxna Mbenn Njaay Balla quartier Bëgg Bamba ak ñi mu àndal versé nañ 1 020 000, million bu teg 4 junni. Soxna Mbasu Mbay Daarul Xudóos ànd ak soxna Ndey Caam ak soxna Ndey Ñang, Ndey Jong, Ndey Jong, soxna Ndey Jong ak soxna Ndey Caam ci njiitul soxna Mbasu Mbay Daarul Xudóos versé nañu 1 600, 1 061 750, million bu teg 12,310 dërëm. Soxna Fa million bu teg 20,000. Soxna Mbeen Gay Touba Guédé ak soxna Awa Sarr ak seen mbootaay weesu nañ 1 500 000 di million bu teg 100,000.
Soxna maam Faati Xujja Mbàkke Daarul Xudóos ak ñi mu àndal verse nañ 3 400 000, di 3 millions yu teg 80,000. E diglu leen, bokk na ci ñi mu àndal soxna Astu Gaawaan moom sëñ Abdou Latif, am na ci 55 000. Soxna Astu Gaawaan Loo Asalem 55 000. Soxna Astu Gaawaan Saar Ndula 55 000. Soxna Astu Gaawaan Njaay Njaareem 55 000. Soxna Astu Gaawaan Mansour 55 000. Soxna Astu Gaawaan moom Sëriñ As Gede. Soxna Joor Jaxate 55 000. Soxna Musli Sëy moom soxna Astu Gaawaan 55 000. Soxna Ndey Baabu moom soxna Astu Gaawaan 55 000. Soxna Absa Jaxate 165 000. Soxna Maam Busa Ja Daaru Minam 220 000. Ñoom ñëpp bootu ci soxna Maam Faatu Xujja Daaru Xudoos